Kaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Président Macky Sall tireur d'élite la, waxuma ko, journal Enquête moo ko wax. Macky Sall président tireur d'élite, li mu jukkoo la yéenekaay bi xëy di waxtaane, nappaate, xuppaate, xëbalaate, xaste beeg wàññiwaate bi ba mu faloo ba léegi ay kàddu moo gën a dëgër kàddu yi chef de guerre. Opposition beeg société civile gi ba ci farandooy boppam, ku ci nekk jot nga sa wàll ci xadar gi Macky Sall nekkee. Bu mere ñëpp xam ko, moom daal nanguwul ku wax lu mu àndul, du ci muñ, du ci masla. Bi muy discours ci wàllu terrorisme ak xeex bi ñu ko war a xeex, ngat-ngat gu métti la ci doon waxee. Dem na ba ca Rome ga ci Italie di fa gaaral Abdoulaye Wade, naan ko yaakaar ne damay waxantu SL xool bi fi courant bi coupé, réew mi yëpp lëndëm këruus. Kilifa Sénégal gi ne lay bi moo ko waraloon. Macky Sall ba mu cay wax, wax na ci ba wax ci lu coupé courant, ndax dane woon brouillard bekk météo biñ ne moo waral coupure bi am. Loolee wax la ju tegul fenn, wax la ju munta dugg ci nopp, wax la ju nit mënut a dégg. Nañu wax leneen. Bi fi mu ndox manqué, waa SD ak waa SONES jot nañu seen wàll, waa SICAP ñoom it même chose, SN Asalem, Ben Ladi Group, ñoom ñëpp ku ci nekk jot nga sa wàll ci naqari deretu Macky Sall. Macky Sall ci Le Quotidien, budget présidence de la République bi ñuy waxtaane jamono ji ba picc yi sax di ko sabe, Le Quotidien nee nañu président Macky Sall àdduna ca Dubaï ga mu nekk gaaw ba léegi ca la waxee ci yëf yi. Nee na nangu na ne ba mu yegsee ci réew mi 2012, budget présidence de la République dafa yokk, waaye ak lu mu yokk yokk dabagul Abdoulaye Wade mi woon ci budget 97 milliards. Mu ne 2013 budget bi 43 milliards la woon, 2014 mu yegg ci 61 milliards. Ci la tax mu yegg foofee moo di travaux yu APEX yi da cee bokk. Léegi nag budget ba ma nga ca 81 milliards, te li ko yokk ba mu yegg foofee moo di mbirum bourse familiale yi. Moom njiitu réew mi, Réew mi Quotidien nañu référendum yi ñu fi doon def daaw di 2016 gi liñ ci tënkee woon ne ay poñ ba fi mu nekk ni jëfe gi des na, ndax Macky Sall day naagal ci yëf yi. Walf Fadjri nañu parti bi di APR xamadeeg fitna ji ci am ñu koy wane jamono ji da ko ëppi loxo. Moom Macky Sall contrôle bi rëcc na ko, wax naa wax wax bay bëgg a dee, waaye dara. Daa mel ne rek directeur école bu taxaw ci digg école bi seexuk mbiibam di siffler naan récréation bi jeex na te kenn faalew ko. Li muy bañ yëpp ci APR mu di xiiroo beeg ŋaayo bi xuloo bi tey la gën a bari ci parti bi. Vox Populi nañu fitna ak féewaloo moo yàq APR. Lu ñu ne parti au pouvoir bi jomb nañu ko rek booba fekk nañu def ko ba ñëw toog, te kilifa yi di responsable parti bi ñooy xam bu yëf yi, bu dul ca Fuuta di ca Kaolack mbaa ca Fimela wala ci Ndakaaru wala ci Ziguinchor, fu ci nekk bu fa waa APR wérantewul ay yat, xastante nañ fa baa ñu waxante fa wax ju ñaaw. Mbaye Ndiaye mi directeur structure yu parti bi di APR nañ ci journal bi lépp tuuro am na foo xam ne kenn waru ko dépassé. Seydou Gueye, porte-parole APR, nañu parti bi dana jël responsabilité fexe ba ab yar am ci biir parti bi. Borom parti bi di président Macky Sall moom la La Tribune xëy ñu wax ana nan lay déclarer falaamam. Appareil radiothérapie bi yàqu ci hôpital Aristide Le Dantec, Macky Sall ak ba mu cay wax na mu ca waxe, La Tribune mel na ku naan ko président ndànk rek. Lan la président di ñaxtu? Waxam ji wute wut ak nit ku taxaw di feeñal ak yëgadeem ak ñàkki pexe ci mbir moo xam ne ñëpp dañu ko jàppee drame national, mu di appareil radiothérapie bi yàqu. Thérapie bu état bu Sénégal jibolay te xëy na ko def ci L'Observateur. Ubbil journal bi, waxtaan wu yàlla fa njiital URD yi xëy def ci yéenekaay bi. Abdoulaye Bathily la ko dal ci Addis Abeba ba muy wut ndombal tànku président commission bu Union africaine. Jibolay tika nañu candidature ba dafa laajoon prudence te Sénégal amu ko ca woon. Coow li lëmbe magistrature bi jamono ji, la mu ca gis moom jibolay tika moo di politique kat yi dañoo war a def seen politique te bàyyi magistrat yi ñu liggéey seenub liggéey. Leneen coow li ñu fiy jaaba jonge di appareil radiothérapie bi xaru ci réew mi, journaliste L'Observateur yi laaj jibolay tika ana lan la ci xam. Li mu leen wax moo di dañu ko waroon a bàyyi xel. Conseiller technique ministre de la santé ba woon di bàyyi la woon niñ ci L'Observateur, machine boobee 2008 ca la ñu ko waroon a sensé. Macky Sall xamu ci woon dara, ndax jamono ji ñu koy waxtaane di 2008 booba fekk na Macky Sall jóge ci gouvernement bi, ma jóge ci politique bi te waxtaane xew-xewu jamono. La Sénégal nañu Abibou Mbacke ak Abo Mbacke ay mag ak rakk lañu yu lëkkaloo ak benn doomu Égypte bu ñu xamee ci Facebook bi di def seen ay pexe bay détourner appel entrant yu Tigo yi ak système bii ñu naan Simbox. 26 million, yéenekaay bi dañu gaañi sàcc nañ ko waa Tigo. Jamono ji teg nañu leen loxo, ñoo nga ca police bu Parcelles Assainies nañu jàpp ñi jàppanteeg ñiy bëggan.
Yaa